Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al qadim wa an jamihi awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindéef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindéef yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotteeku ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen télévision As-Samadiyya TV, ci seen jataay bi nga xam ne jataay la bopp li ko tax a jug mooy fàttali ndénkaane yi Sëriñ Tuubaa yi. Muy jataay boo xam ni dafa jëm ci fàttali ndénkaane yi Sëriñ Tuubaa yi. Tey nag nu fas yéene ànd ak yéen ci benn ndénkaane boo xam ne nii mën nañu wax ne ak xasida la, ndax ay bayitam mat na 29 bayit. Ndénkaane boobu mooy: yaa xawmi laa tarkanoo lil xirsi wal amali wa xubbi dunya an il ixlaasi fi l amali. Ak xasida la goo xam ne mat na 29 bayit. Sëñ bi def ko ci bahrul basit ci sirkul jawahir, moom xasida gii di yaa xawmi laa tarkanoo lil xirsi wal amali, muy xasida ndénkaane gu am solo, ndénkaane goo xam ne nii dafay dénk waaye dafay waare. Sëñ baa ngi ko tàmbale ci yaa xawmi laa tarkanoo lil xirsi wal amali wa xubbi dunya an il ixlaasi fi l amali. Ee yéen samawu nit, bu leen jeng jëm ci xër ak mébét yu gudd ak bëgg àddina walif di sellal seeni jëf. Kon xër ak mébét yu gudd ak bëgg àddina bu mu dox seen digganteeg ngeen di sellal seeni jëf. Waylun liman kaana bil amali mustaqila xatta atatul manaaya wa huwa fil xiyali. Tuskare wala mbugal wala waylun aw xur la ca sawara ñeel na képp koo xam ne nii daa yitte woo ay mébét ba dee bett ko, ba dee dikke ko, fekk moom mi ngi ci ay pexe rek. Laa tatlubu xayra ma fi l aali yanfaxukum aw fi l maali wa koonu muqtadi rusuli. Laa tatlubu xayra ma fi l xaali yanfaukum aw fi l maali wa koonu muqtadi rusuli. Bu leen sàkku mukk lu dul leen di jariñ ci li teew, di leen jariñ ci liy ñëw, te na ngeen roy yorante yi. Tuuba liman kaana bi taati daahimami walam yakun saaxiba tuxyaani wal kasali. Texe ñeel na ki nga xam ne yitteem mooy topp Yàlla, ki nga xam ne yitteem yépp mooy topp Yàlla ak jaamu Yàlla, kooku texe ñeel na ko, te nekkul nag di boromuk bew ak boromuk tàyyel. Kon képp ku bàyyi bewte ak tàyyeel, sa yitte doon jaamu Yàlla, kooku texe ñeel na ko. Waaye nag wa man yakun zaxtimaami bi sawaqiliha an diinihi fa huwa zu Jahlin wa zu ilali. Képp koo xam ne nii daa yittewoo àddina ba bàyyi diineem, Sëñ Tuubaa nee na kooku daa réer, boromuk réer la, boromuk jàngoro la, boromuk feebar la. Fa innama hadihi dunya wa in azumat ladatuha fa hiya fi istidraajiha ka dilli. Sëñ bi nee na li tax ma ne ku yittewoo àddina rek bàyyi diineem daa réer, daa feebar. Lu tax ma wax loolu mooy àddina jii ñu nekk, bànnee xam lum rëy rëy, bànneexoo àddina lum rëy rëy rëy, Sëriñ Tuubaa daa mel ne keru garab. Da ngay toog ci keru garab mu neex lool, waaye da ngay jékki-jékki rek ndekk ker gaa ngi dem ndànk te doo ko yëg, da ngay jékki-jékki rek naaj wi agsi.
Dund àddina tamit noonu la mel. Da nga fii ne di dund, yaakaar na da nga fiy sax ba jékki-jékki rek dee ñëw bett la. Moo tax mu ne yaa man taxarara bi dunya wa bahjatiha hal rawayta an tuxyaani wal qatali. Yow mi nga xam ne yaa waru ci àddina ak taarub àddina, ah, te ngaa tariwu, te ngaa fegu ci bew ak ndof gi ak wax ju bari ju amul njariñ. Hala talabta rida Allahi mubtaqiyan xufraanahu jalla xabla al mawti wal ajali. Ndax doo sàkku ngërëmal Yàlla, di sàkku njëggal ak Yàlla, tudd na maa ak sellam, lu njëkk dee di ñëw, lu njëkk dig bi di ñëw? Lu tax ma na la na nga sàkku ngërëmal Yàlla, sàkku njëggal ak Yàlla lu dee dig bi di ñëw, lu njëkk dig bi di ñëw, lu njëkk dee di ñëw? Li sax moo wax la loolu mooy li anna man jaahu mawtun mufaajaatan fa laysa yurja lahu fawzun xadan ajali. Ndax kat képp ku ne ci sàggante ba dee bett la, kooko kat deefu ko yaakaare ak texe ëllëg, te loolu mooy li am ajali. Sëñ Tuubaa nee na laa tansa mawtan wala sakaraatihi abada fa kun li xawfi iqabillahi daa wajali. Yéen samay nit, bu leen fàtte dee, bu leen fàtte sukkuraati dee ba faw. Waxtu wu ne na ngeen tiit di jàq ci mbëggalum sun borom. Laa tafraxan li naylil maali mafraxatan bal kun li nayli rida rahmaani daa jadali. Bul kontaan ngir, bul kontaan, bul bég ak mbégte ngir alal jo am. Waxtu wu ne del sàkku am ngërëmal Yàlla mi Rahmaan. Mu ne fa kayfa tafraxu lid dunya wa zinatiha wa anta yaa saahi fii xirsin wa fi kabari. Waaye yow naka ngay kontaanee ci àddina, naka ngay kontaanee ci taarub àddina, te yow sama mbokk yaa ngi ci kaso, yaa ngi ci ab jéng. Kallan sajir wax sa mawlaakal jalil wa kun daa tawbatin kulla ma xiini bila mahali. Te ngaa jàjju, te ngaa ragal sa borom mi aji màgg, te ngaa tuubal Yàlla waxtu wu ne ci dul yeexe. Suma utlubil ilma waxris fi taallumihi waamal bihi summa axlis ayyama amali. Maa ngi lay dénk yow sama àndandoo nga sàkku xam-xam, tey jëfe sa xam-xam, te xir ci xamle li nga xam, te sellal nag jëf joo mën a jëf na nga ko sellal, jëf ko ngir Yàlla. Mu ne laa xayra fi aalimin lam yakku mutaria ajal walaw kaana mansuuban ila rusuli. Sëñ Tuubaa nee na boroom xam-xam bu sàmmwul yiwu nekkul ci moom, donte dañ koy askanle ci yonte yi. Mu ne fa aalimun jaairun mislul ximaari kama fi nassi quraani rabbil xarsi jàllatuli. Fa aalimun jaairun mislul ximaari kama fi nassi quraani rabbil xarsi jàllatuli. Sëriñ Tuubaa nee na boroom xam-xam bu jeng nee na daa mel ne mbaam rek mu sëf ay téere. Nee na lii yàqub alquraani boroom aras la ñu di ko jàng. Loolu mooy masalu lasiina xummilu tawreeta suma lam yaxmiluha ka masalil ximaari yaxmilu asfaara bisa masalul xawmi lasina kadabo bi ayaatillaahi wallahu laa yahdi al xawma zalimin. Aaya boobu moom la sëñ bi di junju ci bayit wii. Fa aalimun jairun mislul ximaari kama fi nassi quraani rabbil xarsa jallatuli. Boroom xam-xam bu jeng daal daa mel ne mbaam mu sëf ay téere. Sëñ Tuubaa nee na kon yaa taalibal xilmi laa tarkan lahu abada li anna taalimahu yufdi ila alxajali. Yow mi sàkku xam-xam nag bul jeng mukk jëm ci boroom xam-xam bu jeng. Boroom xam-xam bu jëfandikoowul xam-xamam bul jeng jëm ci moom, ndax di dem di jàng ci moom dalay xëcc rek, dalay bëbb jëmale ci gàcc. Waxuma sax jeng jëm ci boroom xam-xam bu jeng, Waaye bal minhu fir ka usdin xifta daariyatan liqaauhu ka liqaau ruxsi fi subali. Boroom xam-xam boobu jeng jëfewul xam-xamam, nanga ko daw ni ngay dawee gaynde. Boo doon dajee gaynde, ni nga koy dawee, na nga ko dawee noonu. Allahu akbar. Mu teg ci ne wa xaasiri nnaasa fi diinin wa daarihimu wa in hum saxaluuka anhu faxtasil. Nee na nga dund ak nit ñi ci diine, tey mu daaranteeg ñoom, tey maslaak ñoom. Nit ñi nag suñ bëggee dox sa digganteeg diine, kon berul nit ñi, beddikul nit ñi, soril nit ñi. Ah, lu tax ma wax loolu? Mu ne li xawli xayri jamii al aalimin maha laa tawxa lil xalqi fi lxisyaani famtasili. Sëñ Tuubaa ne li tax ma waxal loola, ne nit ñi ànd ak ñoom ci diine te maslaak ñoom, bu fekkee nag dañoo bëgg a dox sa digganteeg diine, beru leen nag. Li tax ma waxal loolu mooy waxi gën gi mbindéef mboolem seen ki gën ci nit ñépp moo ne deeful topp mbindéef ci mooy Yàlla. Kon jëfandikool ndigalu yonente bi mooy fam tasili, ndax yonente bi moo wax ci xadis bu wér ne laa taata li maxluqin fi maxsiyatil xaaliq, deeful topp mbindéef ci luy merloo aji bind ji. Kon xadis boobu la Sëñ Tuubaa indi fii wax la ko. Kon nit ñi daal àndal ak ñoom ci diine, àndal ak ñoom ci jikko ju rafet, tey maslaa ak ñoom. Suñ bëggee dox sa digganteeg diine, beru leen, ngir yonent bi moo ne deeful topp mi def ci luy marloo Yàlla aji bind ji. Sëñ bi ne wa kun ala llahi rabbil xarsi muttakila fi sirri wal jahri tukfal kadda maa zalali. Sëñ Tuubaa nee na na nga wakkirlu ci Yàlla mi war aras képp rek dong, wakkirlu ci moom, wakkirlu ci Yàlla ci lu feeñ, wakkirlu ci Yàlla ci lu nëbb. Soo wakkirloo ci Yàlla, Yàlla fegal la coona, Yàlla fegal la rëng-rëng. Sëriñ Tuubaa tekk ne rumit tawaadua naa il kibra wax si hawaaka tuxta maa rumta fi daarayni min amali. Sëñ Tuubaa nee na na ngay toroxlu, na nga wàcc sa bopp, na nga modeste, na nga sori rëy, te nag sa bànneex na nga wuuteeg sa bànneex, mooyal sa bànneex. Yii ma la wax nag, boo ko defee, woyof, sori rëy, wuuteeg sa bànneex, soo ko defee li ngay mébét yépp ci ñaari kër yi da nga ko am. Allahu akbar. Iblis lu ko alak mooy rëy. Iblis li ko alak mooy rëy, ndax dafa jàpp ne moo gën Aadama, moo tax mu bañ koo sujjóotal. Kon rëy sori ko. Iblis lu ko dal rëy moo ko teg. Te it nag Iblis daa gentalee ci wàcce boppam, toroxlu, dem ci rëy. Ku bëgg a taxe nag da ngay gental yow ci rëy, dem ci wàcc sa bopp. Moo Sëñ Tuubaa ne la kon wàcceel sa bopp, toroxlul, sori rëy, te sa bànneex bii nag nga moy ko. Kon li nga bëgg yëpp da nga ko am àddina ak àllaaxira, say mébét yëpp da nga ko am ci ñaari kër yi. Waaye wala takun li sawil idyaani za miqatin wala talij fi sabilin kaana za mayali. Sëñ Tuubaa nee na ñii mooy Yàlla, bu leen sopp de, bul jaxasoog ñoom, bu leen bëgg. Te bépp yoon wooy sóobu, yoon wa jeng, bul ci sóobu. Te kat wala tusaaxib min al ixwaani xayra fatan nadbin nabihin dakiyal xaqli mu'tadili. Sëñ bi nag mi ngi lay xamal bay wut àndandoo, kan nga war a àndal, kan nga war a fréquenté. Mu ne mbokk yi nag bul ci àndal ku dul koo xam ne nii ab sanga la, ku yeewu la, ku na jar la, ku intelligent la, am xel, te mu'tadil la, ku digg doomu la, ku yem la. Kon ñeenti jikko yii kuy wut àndandoo na xool ñeenti jikko yii ca kam yi àndal. Na yeewu ba na jar, intelligent lool, am xel te yem. Waaw, lu tax maal nag bul ànd ak lu dul ku mel nii?
Li anna kulla xalilin yaqtadi abada bi xillihi fi sajaaya in yamil yamil in yamil yamili. Li tax ma ne la booy ànd, àndal ak ku baax, ku ne jar, ku am xel. Li tax ma wax la ko mooy xarit bu ne day roy ca xaritam ci ay jikkoom. Olof sax dañ koy wax, wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon. Loolu rek la sëñ bi wax fii, wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon. Anil mar'i laa tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaarini yaqtadi. Sëñ Tuubaa wax ne ko ca naaju ne nit ki bul ko laaj, laajal ñi muy àndal, ndax kenn ku ne ña ngay àndal jikkoy ñooñu nga yor. Allahu akbar. Mu ne nag yaa rubba mar'in yasunnul xilla muxtamana muxaadihun min warail xaybi bil badali. Mu ne bariwaane nag nit koo xam ne nii daa am xab xaritam jàppane ku wóor la, ku dëggu la, ku sincère la, ku sérieux la, te kooku warkat la, naxaatekat la. Tey bari na ku fi weeru te xaritam moo ko weer, ñi muy àndal ñoo ko weer. Sëñ bi nag bëgg laa wax ne l'apparence est souvent trompeuse. Léegi-léegi li feeñ ci kaw nit ki day nëbbu, day nëbbu leneen. Mën ngaa gis ku nuru ku sérieux te sérieux wul, mën ngaa gis koo xam da nga koo teg koo xam ne nii sérieux wul tam sérieux. Moo tax mu ne wurub ba man kaana daa xubhin bi zahirihi wa fil huhudi karimul xawli wal fi'li. Bari waa ne koo xam ne apparence am li feeñ ci bitim day mel ni ak bon la, te boo jëflanteeg moom nga fekk ko muy ku sàmm kàddoom, ku sàmm ay jëfam, ku sàmm kóllëre. Allahu akbar. L'apparence est souvent trompeuse. Moom la ñu sëñ bi bëgg a jàngal. Bul Siise nit ki rek ci apparence am, ci li feeñ ci moom. Léegi nga gis ku nuru ku dëggu te dëgguwul. Léegi nga gis ku ci biti koo xam dafa nuruwul ku dëggu, te boo jëflanteeg moom xam ne ku fonk kàddoom la, ku fonk ay waxam la, ku fonk jëfam la. Léegi nag kon sëñ bi nee na la bu fekkee nii la mel, mën nga am xarit jàppane ku wér la te wérul. Mën ngaa gis nit it jàppane wérul te mu wér. Kon léegi luy solution bi, luy pexe? Sëñ Tuubaa ne falaa tusumma, falaa tusum wala tamdax fatan abada xabla imtihaanin kama xad jaa fil masali. Kon nag mbir mi mooy bul tagg kenn, bul ŋàññi kenn, lu njëkk nga natt ko. Nit ki daal bala nga koo tagg, seqal ak moom mbir, jëflante ak moom, nga natt ko ba noppi nag. Boo koy tagg soog koo tagg ndax gis nga loo ko taggee, boo koy ŋàññi soog koo ŋàññi ndax gis nga loo ko ŋàññi. Sëñ Tuubaa nag li ma wax nag ñëw na ca masal ba, mooy proverbe ba. Ñu ne ah, mu ne inna rijaala sanadiqun muxafalatun miftaahuha bimtihaanin famtahin wasili. Sëñ Tuubaa daal nee na góor ñi ay kees la yu ñu xombe, ay boîte la yu ñu xombe. Boîte bu ñu xombe nag, boo bëggee xam lu ci biir, da ngay wut caabi ja, ubbi ko, xool ci biir. Sëñ Tuubaa nee nag caabi ja mooy nga nattu nit ki. Nee na kon nit ki bala nga ànd ak moom, fam taxin na nga ko natt ba noppi, soog ko nag soog koo jokk. Kon mbokk yi, gis nga dénkaane bu am solo mu ngi nii, muy yaa xaw mi. Sëñ bi di ñu ci dénk ñu moytandi ko xër ak bari ami wét ak bëgg àddina, di ñu dénk ñu sellal suñuy jëf, di ñu moytandi ko loo ñu yittewoo ay mébét rek yu gudd ba dee ñëw fekk ñu ngi ci pexe. Ne waxtu wu ne nañuy sàkk lu ñu amal njariñ ci lu teew ak ci lu ñëw. Nee nañu nañuy waxtu wu ne suñu yitte na doon topp Yàlla ak jaamu ko, nañ bàyyi bew ak tayel. Te it nag nañ maytanu ko yitte woo àddina kese ba fàtte suñu diine. Ku def loolu da ngaa réer, da ngaa fay war. Àddina bii lu ay bànnee xam rëy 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 daa mel ne ker rek. Ker boo cay toog léegi naajoo fekk la ca. Keroog suba toog ca léegi rek bu laa yàgg naajoo fekk ca la. Yow mii waru ci àddina ak taarub àddina, te ngaa moytanu ko bew gi, te ngaa sàkku ngërëmal Yàlla, te ngaa sàkku njëgal Yàlla lu njëkk dee di ñëw, ndax ku dee bett kat ëllëg deefu la yaakaare ak taxe de. Mbokk mi, bul fàtte dee, Bul fàtte sukuraat dee, waxtu wu ne na ngay tiit ci mbugalum Yàlla. Am alal bu mu la tax a bëgg, fexe waxtu wu ne saxal ci sàkku ngërëmal Yàlla. Addina noo ci bëggee ak taarub addina, te addina ab kasalo ci ab jullit ki gëm Yàlla. Kon jàjjul, ragalal sa boroom, waxtu wu ne na ngay tuub, sàkkul xam-xam, tey jëfe li nga xam, tey selal say jëf, te xër ci xamle li nga xam. Te kat xamal ne boroom xam-xam bu jëfewul xam-xamam, boroom xam-xamam bu sàmmuwul amul njariñ. Boroom xam-xam bu jeng mook mbaam mu sëf ay téere ñoo yem. Kon yow mi sàkku xam-xam, bul jeng jëm ci boroom xam-xam bu jeng, ndax bu la jàngalee ci gàcce rek la lay jëmal. Na nga daw boroom xam-xam bu jeng ni ngay dawee gaynde. Nit ñi na nga jaxasoo ak ñoom, maslaa ak ñoom, buñ bëggee dox sa diggante ak sa diine, beru leen. Ndax yonent bi moo ne deful topp mbindeef ci lu merloo aji bind ji. Kon mbokk mi, na nga ragal Yàlla mi borom aras ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Kon sa coono ak say rëng-rëng Yàlla na la ko fegal. Na nga toroxlu, na nga sori rëy, na nga wuuteeg sa bànneex. Soo ko defee, li ngay bëgg ci ñaari kër yi sa mébét da nga ko am. Ñii nga xam ne dañuy mooy Yàlla, bu leen sopp, te mbedd mooy sóobu dara wóor na mbedd mu jub la, mbedd mu bari ay jàdd jàdd, bul ci sóobu. Tey nag booy àndal, na nga ànd ak koo xam ne ku baax la, ku ne jar la, ku am xel la, ndax xarit bu ne day roy ca xaritam. Bariwaane xarit bu wóolu xaritam mu war ko, bariwaane koo xam ne ci zahiram, ci apparence am daa nuru ku bon, te fekk boo jëflanteeg moom fekk ko muy ku baax, muy karimal xawli wal amali. Kon bul ŋàññ, bul tagg nit lu dul da ngaa jëflanteeg moom ba noppi, ndax nit ñi ay boîte lañ yu ñu tëj, caabi yee nag mooy nattu. Kon nattul soo ko jëflanteeg ki ngay jëflanteel. Kon mbokk yi, yaa xaw mi mi ngi nii, dénkaane bu am solo la Sëñ Tuubaa jëmale ko ci mboolem jullit ñëpp, mboolem taalibe yëpp. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo ndigal yii ci zahir ak ci baatin. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.